Yóbbu ci état. Ñenn ñi jàpp nañu ne dafa adéquat wul mu dugg ci ñi, ñëw ci ñi, te yow sa réew dañ laa jox ci réew mi ci voie boo xam ne voie normale la, ñee dañ koo foqati. Noo jàngatee tournéem googu? Dafa bëgg a def unité africaine wala dafa am leneen lu lalu ci suuf?
Am na laaj bu may laaj sa laaj bu de, maanaam ñan ñoo souverain fi mu ne, ñan ñoo ci topp ci règle démocratique ba kii? Xanaa du Ouattara de.
Ouattara moom daanaka.
Ah waaw.
Souverainiste gi.
Ah non, te Ouattara coup d'état la def moom rek dëgg. Waxuma sax na mu toogee, mais bu mu jëm bi rek amuloon droit def troisième mandat, pourtant daf ko def. Donc salfaañe constitution bi def ko, en réalité kooku kon moom lu ko wutaleeg ab putschiste.
Daanaka.
Beneen bi tamit, bari na ci ñoo xam si en réalité dañ leen bëgg a diaboliser, mais je pense que ni vraiment nit ñi it nañu am nañ ci tey tuuti daal, ndax quelquefois contexte, situation, da ngay nekk ci situation yoo xam ne dafa am lu muy laaj, te soo ko deful sam réew mën naa màbb. Loolu nag dafay laaj nga jël say responsabilité ba mën a àgg ci loolu. États-Unis gii, laata muy agsi fii, guerre la def, ay guerre yu bari sax la def. Bi mu guerree d'indépendance ba noppi, seen biir dañoo guerraat seen biir, la guerre de sécession. Am na loo xam ni Chine gii, laata muy dem, dañoo guerre. Alors ba tey Chiang Kai-shek ak Mao laale nañu. C'est-à-dire dafa am loo xam ne dafa am lu mu laaj. Xam nga, nit ñoo xam ne taxaw nañu seen bopp dong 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 lañu yëg. Bu sénégalais yëpp wala boog askan wa ñu nekk doon dee, seen yoon nekku ci ñoom, l'essentiel na seen mbir dox. Xeet yi nit ñu mel noonu, fu ñu nekk dañ koy yàq, ndax ci seen intérêt bopp dong la ñuy dox. Ba tax na it lu ñu mën danañ ko def pour déstabiliser. Prenons le cas du Burkina. Thomas Sankara jaaru fa woon. Nan lañ ko mujj def? Rey. Tout simplement. Te pourtant bu assumé woon ay responsabilités am, kenn du ko rey. Kon ba tey Burkina jàll na fii, peut-être sax loolu mën naa impacter ci Sénégal gi, impacter feneen. Mais malheureusement ñii ñu bëgg a tuumaal itam, jàpp naa ni bëgg nañu seen réew, te xam nañ ni règle démocratique yi ñuy jël, nga xam ne dañu ko indil, dañu ci nax, comme ku yor sa gone di ko jox tàngal ngay màcc, ñu naan la yow tu es démocratique, tu es démocratique, te boobaak léegi gisaguñ le bout du tunnel. En réalité, wax dëgg Yàlla, am nañ ñun yeneen urgence ci suñu réew mi. Ñu fexe ba enjeu sécuritaire yi ñu régler ko, fexe ba nit ñi di lekk ak a naan, fexe ba nit ñi di wopp faju, waaye fexe ba nit ñi jàng am xam-xam. Ñu fexe tamit ba tàggat ndaw ñi, tàggat leen ci citoyenneté, tàggat leen ci bëgg seen réew, tàggat leen tamit ci ñu man dara ci wàllu seen jëf, ba kenn ku ci nekk bu la état defalul dara rek nga mën a defal sa bopp. Mais ñun loolu lañ gën a tal. Man gis nga, dama lay wax, Seydina Aline, benn mbir. Man ma dëkkoon Libi ba fa Xaddaafi nekkee, juddoo fa, màgge fa, ba dunde fa, moo ma gënal téeméeri ju doon dund ci réew meneen mu mënoon a doon ci yi ñuy wax démocratie. La amoon Libi amul fenn foo koy fekk. Te pourtant diaboliser nañ leen ba au nom d'une prétendue démocratie boo xam ne si finalement xamoo sax lan la.
Yàq nañ lépp.
Ñun la way, vous n'êtes pas libre. Et après léegi xool leen seen coono yi nekke, te pourtant Kadhafi génne woon na leen ci loolu. Donc finalement démocratie mooy lan? C'est-à-dire ce sont des concepts en trompe-l'œil, creux, vidés de tout sens. Finalement ñu jël ko les tympaniser, naan la way, c'est la démocratie, on va vous noter, nangam nangam, ngay xëtër xëtër naan way, man je suis un démocrate, sa askan di souffrir. Mais xoolal Afrique, dund gi ñuy dund, dund gu metti, dund gu metti la nit ñi di dund. Dund gu méttee métti la ñuy dund. Je sais pas ndax nit ñi conscient nañ ci loolu. Sénégalais yi bari na nit ñoo xam ne bu ñu xëyee fi mu ne benn repas sax daanaka mënuñu koo assurer.
Ay benn reer ngay def wala añ, pare nga ci.
Waaw, mais ñun, qu'est-ce qui se passe? C'est-à-dire lan moo ñu dal? Nit ñi sonn lañ def. Da ngay gis nit ñoo xam ni ordonnance su 10 000 francs du ko mat, dañuy faatu. Alors ce pays-là, on a d'autres urgences. En tout cas man conception bu la damay wax sax ni en fait l'actuel régime là, man su ma leen doon xelal ñaari yëf, man jàpp naa ni ñaari yëf yi suñ ko réussir ci diggante 2024 bi ñu fi toogee ba 2029, ils auront largement réussi.
Muy yan?
Benn bu njëkk bi mooy ñu fexe ba instaurer un état de droit, état de droit boo xam ni institution keneen a ci yem, citoyen ñëppay maase yem ci yoon.
Président du def lu mot a def, premier ministre du def lu mot a def, député du def lu mot a def, chef de village du def lu mot a def, ku di sëriñ la wala labbe nga wala keneen nga it doo def lu war a def. Ñéppay maase yem ci kanamu yoon. Doomu politicien, doomu DG, doomu ñëpp ci maase yem. Ñéppay yem ci kanamu yoon. Gis nga loolu, suñ fexee ba réussir ko ba nga xam ne kumba am ndey, kumba amul ndey jóge na fi, def nañ jéego boo xam ne xamuñu sax nu mel. Parce que lii bokk na ci li tax réew mi demul. Depuis 60 ba léegi lii moo ñu téye. Senghor amoon na justice am, amoon assemblée am. Assemblée ba faagagal Mamadou Dia, justice bi condamné ko. Abdou Diouf amoon na ko, Abdoulaye Wade amoon na ko, Macky Sall amoon na ko. Kon problème boobu moo mat a réglé.
Nekkuñu ci yoon bi, jàppoon nañ ñu ngi jaar ci yoon boobu.
Ah kañ, c'est-à-dire damay wax ni loolu ñoom suñ ko réglé, ils auront réussi. Loolu mooy benn élément bi. Beneen élément bi ci des mooy ñu fexe xam ni la priorité ci tëgg un projet de société, tabax ay nit.
Surtout.
Un homo sénégalensis boo xam ne capable na ci mën a xam, xàmmee, bëgg am réewam ba dootul nekk mukk ci man manum lëmm ak njariñ loo fekke ak sama bopp ma la gënal du bañ naa la. Dootul nekk ci loolu, waaye day nekk ci koo xam ne si bak réew mi dana ko jaral bakkanam. Ni muy bëggee boppam lay bëggee en fait son prochain. Dana am kàddu, dana xam notion temps. Du yàq, et cetera, et cetera. Loolu man boo ma waaree, boo ma ko defee, même su ma jooyoon benn fan bàyyi koy dellu ci la ma xamoon. Da ngay préparer ay génération future, ñu def ko ci ñoom, ancré ko ci, tàggat leen ko, tëgg un système éducatif sénégalais.
Surtout.
Parce qu'on l'a pas. Un système éducatif. Te gis nga Sénégal, danger bi fi nekk nii, gis nga loolu il faut ñu remédier ci. Jël yenn nit ñi, ñu ne ñii dem nañ ci naka lañ koy wax sax, ñii ñoo ngi ci daara classique yi, ñii ñoo ngi ci daara moderne yi, ñii ñoo ngi ci franco arabe yi, ñii ñoo ngi ci école privée yi, ñii ñoo ngi ci école privée catholique yi, ñii ñoo ngi ci école publique bi, ñii ñoo ngi ci mbedd mi. Te ñii ma la wax juróom-ñett yi yëpp ñoo war a màgg dajewaat ci biir penc mi. D'abord moom duñu mës a ànd ci dara, duñu mës a dëppoo ci dara.
Jamais duñ daje.
Mais loolu catastrophe la, c'est-à-dire lii urgence la bu état bi war a corriger, régler ko. Ñu toog tëgg un système éducatif sénégalais laa wax nag, sénégalais, waxuma système éducatif bu ñuy importer ji. Mais un système sénégalais adossé ko ci suñuy valeur, xool ci xam-xam. Xam nga xam-xam yemul fenn, mais mën nañ xool le minimum boo xam ne kuy sénégalais rek da nga ko xam. Jikko. Parce que xam-xam sans nit ki ay valeur gunge ko amul solo. Xeeti jikko yoo xam ne si am kaddu, am kaddu ak yeneen yoo xam ne xam nañ ko, yooyu tamit ñu seet nan la ñu fexe ba mu dem ci ndaw ñi ak man-man, xarañte, le minimum boo xam ne sénégalais bu mu mën a doon dana ko mën. Loolu nag doon strate boo xam ne ñu ñëpp dañ ci taxaw. Ku ci nekk nag foo yemale sa bopp, yaa fa yemale sa bopp. Xam-xam yemul fenn, man-man yemul fenn, jikko yi tamit rafet yemul fenn. Mais su fekkee minimum am nañ ko relever rek, loolu dana yëkkati réew mi. Gis nga loolu laa gëm ni ci ñaar yooyu lañ war a travailler. Su ko defee nag accompagner ko ci nit ñi génn dem bayi, fexe ba li ñuy dund ñu mënal ko amal suñu bopp, fexe ba alali réew mi tamit ñu def ko ci wàllu santé bi ak jàppale nit ñi ba nit ñi ku wopp mën a feebar. Fexe yi tamit ba sensibilisation, surtout l'information jàll ba nit ñi moytandiku yenn yu bari yoo xam si ñoom ñoo ngi rey seen bopp te yow ni ñoo ngi rey seen bopp. Actuellement gis nga nit ñi ni ñuy gaañoo sax metti na. Dégg naa benn waay, xam naa ne moom xaw ma day tooñ xaw ma, nee na daa ñëw ci ay armeel fii ci Sénégal. Nee na xool ni xanaa ñi dañ doon guerre.
Est-ce que
Nit ñi ñuy faatoo bari na. Nit ñi ñuy faatoo bari na. Alors loolu nag jàpp naa ni ñaar yi ma la wax suñ ko defee, fexe ba nag li ñuy dundee moom ñu fàggul ko suñ bopp.
Bàyyi ko fii di ko dundee.
Fexe yi tamit ba ku wopp da nga faju. Fexe yi tamit tàmbali ab gëstu, li ñuy wax recherche scientifique. Mais sëñ bi loolu suñ ko defee réew mi dafay dem, mais du tey tey tey, ndax am réew kenn mënu koo defar ci benn fan, kenn du ko defar ci ñaar fan, rawatina réew moo xam ne si bi nga ñëwee nee nga da ngaa fekk mu nekk ci quatrième sous-sol.
Quatrième sous-sol, oui.
Kon loolu nit ñi lu pression amit, am na loo xam soo ko defee taf yëngal lay doon, dafa retourné waat ci sa kaw, retourné wu ci askan wi. Kon nañu wax ak nit ñi, xamal leen li nga xam ne moo fi nekk ak li ñu man. Te man jàpp naa ni lii ma la wax ni moo war a doon ñaari priorité yi. Su ko defee it desit lu ñu mën ñu jéem ko ci te di wax ak askan wi. Ba noppi it humilité bi war a ànd ak loolu, humilité bi. Ndax kilifa da ngay humble. Ñu boole ko ci dox te dem.
Waaye nag fermeté bi mu war a àndal yi tamit, ndax kilifa it du ëmbal ëmbal ba ku nekk bëgg a takk sa mu ànd ak moom te ñu yee. Man daal loolu laa jàpp ni suñu ko defee, véritablement danañ réussir seen quinquennat bi.
Jege nañu la bi ñu fi ñëwee léegi, parce que yow nag yaa ngeek expérience boo.